Oustaz Alioune Sall sunu gan, asalaamaaleykum sëñ Sall.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Déthié.
Poos bi fees na.
Am na lu ci nekk de.
Booy dem nga ba ko fi. Oustaz Aliou Sall, Pape Bes Diba la fas yéene waxtaan àndal ci waxtaan wi. Daañu waxtaanee koor gi, commission beeg ak la xew fële ca Palestine. Waaye déjà ci koor gi, oustaz, am na ñu ne dañuy woor, dañuy wori plutôt, ndax gis nañ weer wi. Ñenn ñi di door séntu bi tey. Xam naa ne koor gi ci ñaari bés, loolu métti la.
Waaw, alhamdulilah, lu ñu metti la ñun ñëpp ñi dëkk réew mi d'abord. Waaye dañoo yëgagut ne métti na. Dañoo xam ne métti na, mais yëgaguñ ne métti na, ndax doyutum xëy ñu réglé ko. Comme duñ ci xëy nag du réglé wu.
Ndax dina neex a réglé?
Waaw, ndax neex naa réglé, parce que comme ñaari commission ñoo fi nekk, ku ci nekk wax ni ci question bi laay def, ki ni ci question bi laay def, te ñaari question yëpp wér na, nañ leen dajale ñu waxtaan, ñu tànn ci benn, ñu def ñu bàyyi leen.
Xam nga lu tax ma ne ndax dina neex a réglé? Koo xam ne ni ñoo dañ ne ci réew mi la ñuy séntu. Ñee di ko xoolee ba ci sous-région bi, lu mel ni Niger, Côte d'Ivoire, Mali. Ñu dégg ko fa ñu ne dañuy wori, wala ñu dégg ko fa ñu ne dañuy woor. Est-ce que loolu dina neex a réglé? Ki nga xam ne moom danay moom du nañ ko wax du jéggaani.
Loolu lay tuddee question. Dafa am ci séentu weer benn question bu wax ne fu mu feeñ ci àdduna si mën na noo woor, ne fu mu feeñ ci àdduna si mën na noo wori. Loolu lay benn question bi. Benn bi ne déedéet, dañ koy xool ci sous région bi wala boog ci région bi. Léegi nag ñaar ñooñu, ku fekkee kii wax na lii, kii wax na lii, bu ñu bàyyee ku ne dem nii rek la ñuy doxee ba yomal xiyaam. Mais man leen woo ñoom ñaar ñu taaj, sëriñ see koy fekke ak ministre bi war yor intérieur, ñu toog ñoom ñaar, ku ci nekk wax, ñu seet bu ñu ci gën a jubu ñu tànn ko. Bu ñu ko tànnee nag ba ca des ñu éliminer ko, mais li fekk defuñu ko nii rek la ñuy doxee.
Mais ndax loolu d'ailleurs du problème bi bëgg ko yemale ci affaire sëriñ rek, ndax waruñ ko ubbil aussi scientifique yi?
Ba déedéet, c'est-à-dire man damaa bëgg wax rek nañ ko woote rek laa bëgg a wax. Scientifique yi mën nañ cee ñëw, astrologue yi mën nañ cee ñëw, sëriñ si mën nañ cee ñëw, association islamique mën nañ cee ñëw, ñëpp ci ñëw rek loolu laa bëgg a wax. Ba ñoom de ci sax dañu ñëw, journaliste yi ñu toog waxtaan, yéen lu tax ngeen tànn lii, ñu exposé ko, jëlal ko temps. Bu ñu noppee ñu ne yéen nag lu tax ngeen tànn lii. Bu ñu paree réew mi ñoo naan bii moom bii lañ tànn rek ñu dem. Jurbel mooy Njaareem, Njaareem mooy Jurbel, mais nañ d'accord ci tudde ko wenn tur rek mu jax tàkk.
Est-ce que oustaz bàyyi ñu mbir mi mu traîner, ndax benn commission fi nekkoon muy indi coow chaque fois, ñii woor tey, ñii wori tey, ñii woor tey, ñii woor suba, ñii wori tey, ñii wori suba, ba dem ba beneen commission juddu? Est-ce que waruñu ci woon teel a jëg?
Ah kay.
Dañoo bàyyi mbir mi muy yéex ba jur lii.
Waaw, dañ ko bàyyi mu tere ne ndax question ñaari commission yi bu ci nekk ni mu juddoo war na juddoo neneen nu dàq ni mu juddoo. Que commission bu njëkk nga xam moo fi nekk, crédibilité bi mu amoon wala ni mu juddoo woon mooy ñu toog nii rek ci benn émission am yàgg rek ñu ne war nañ ko def rek ñu def ko. Ñoo ñuy bàyyi muy dem di bàyyi muy dem, amul congrès, amul daje, amul nangam, amul assemblée générale, muy dem rek. Léegi nag loolu daal di jàpp aw nit daal ne kon ñun li ñuy génn ci woor ñi woor, ñun tam nañ wut suñu commission. Ñooñu tam daal di wut benn commission. Te du ñaari commission rek, parce que daanaka six wala sept commission ñu ngi ci penc mi.
Waaw, bi nga xam ne nii moom moo gën a yaatu. Tey soo déggee coow li ci nekk, ndax dina crédibilité bi mu waroon a am dëgg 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 la, ñett di koy xëccoo, ndax di nga jàpp ne ba léegi nii ñooñu ñi ngi crédibilité?
Waaw, xam nga déedéet, juddu ba sax amu ko woon.
Crédibilité.
Juddu ba sax amut woon crédibilité boobu, parce que juddu bi mooy lan? Ay nit daje nañ ci benn émission, wax nañ ci weer wi, am ko ne kon nañ ci jóg liggéey ci. Su bëggoon mu juddu ba am crédibilité bi mu war a am mooy su boobaa dañuy woote nag ndaje. Ki ko woote du wax ne maa koy jiite. Bu ñu ko dajee ba tànn kenn ne ko yaa koy jiite, dana am taxawaay boo xam ne bii mooy ëpp bi mu am. Mais nag loolu defuñu ko.
Kon daal mosul am crédibilité.
Ah, yaakaaruma ko de, parce que man de dem naa ci deux fois, deux ba trois fois yoo xam ne maa nga doon fekk la ñu ne ñu liggéey.
Kon yow doo ci tënku quoi.
Ah, ci laa tënku parce que mooy national, commission nationale, kon ci lay tënku. Su métteeg su jafeeg su naqaree ci lay tënku parce que mooy commission nationale te ay nationaliste lañu.
Waaw, coow li ci jëp nag tey noo ko gisee?
Coow li ci jëp mooy mënoon na ñàkk am.
Kero bi Iyaan génnee àdduna, ñi nga xam ne ñoo ca nekk te daan teewee ka ña ko bokk na yooyu, ñoom nanu toog. Weer wi feeñ na, jarul xëccoo.
Waaw, jarul xëccoo.
Nekk ci li waxi jàmbur jarul kaalawu. Ah, weer wi feeñ na. Est-ce que dafa am lu nekk ci ginnaaw? Est-ce que dafa am benn enjeu bu ci nekk? Est-ce que xaalis def ci nekk? Lan moo xew? Loolu jarul xëccoo.
Mais Justement, mais le problème aussi mooy ñoom xamante ne ñi ci doon liggéey bi fi Ahmed Iyane nekkee, wax dëgg Yàlla am ak ñam ci àndaloon, xamante nañ.
Wax nañ ko de.
Waaw, xam nga dafa am lu ci nekk, mooy ku mel ni Bouchra, kera bañ koy taxawal ca rajo Sud FM, def caa def ko fekke woon, mu ànd ca taxaw ga, moom Oustaz Taïb Socé ak Yaan, ñoom ñett daanaka mën nga ne ñooy séqoon taabal ja, micro ya, doon wax ba affaire bi taxaw.
Waaw, mais est-ce que année yu bi yi ci topp yëpp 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 actif na, yëngu mi ngi ci doon yëngu comme na mu waree?
Ci laa jëm si. Bi ñu taxawalee loolu ba nga xam ne ñu ngi koy doxal, am na loolu xëy na peut-être xaw ma nu mu demee, waaye génnoon na ci, tukki woon na, demoon na, waaye daal teewul kayit yu njëkk yi bu fekkoon amoon na tax toogaa yu njëkk yi bu fekkoon amoon na, moom daa bokkoon ca toogaa yu njëkk yi. Ki nga xam ne mooy Imam Diène bokkul ca toogaay bu njëkk ba, waaye nag ci toogaay yu mujj yi daf doon toog di ànd ak yaan ñu ne ci yëf ya.
Nekk collaborateur.
weer yu feeñ nag Nangam. Donc su kee waxee ne lii moo tax ma toog, kii wax ne lii moo ma toog, kii àtte moo war ñoom ne leen xee. Ñu nag loolu lañ dul am, mooy sunu réew mi état daa ragal diine, diine ragal état. Waaye am na lool ci penc mi, goom yaa leen yilif, moom leen, wala boog moom penc mi, wala boog moom yëf yi, da ngay woote ndaje, tëdd njaaxaan ay déglu ñëpp, bu ñu paree da nga ne xee kii yaa tooñ, wala nga ne xee kii yaa ne ci dëgg, jàmm na ñooy ñu dem. Waaye li fekk dañuy bàyyi rek comme laisser faire, ñuy def nii comme ça muy traîner wu, fii lañ jëm tey fi nekk nii.
Plus clairement, da nga jàpp ne état bi dafa démissionné, comme nee nga sax ni commission boobu bi muy juddu, juddun bi jaarul yoon, te pourtant ñoom la état bi reconnaître ba ñuy dajee sax ci màkkaanu ci bërëb bi nga xamante ne moom it état
Waaw, daa wàll si rek, état dafa wàll si rek, mais loo xam ne yaa Loo xam ne yaa ko moom, yaa ko war a def, waroo caa wàll si.
waroon na leen gën a organiser.
Bu déggee ñu ne commission bi taxaw ne te muy penc mi nga xam ne lu nam na ci juddoo. Fii ma toog ñi rek, nit woo na ma ne ma man kat sama sëy bi nar naa tas, lu xew? Parce que sama jëkkër daa wari tey te wariwu ma. Ah waaw, nee na ma da il faut nga wari, ma ne déet, addunaa ngi tukki. Donc loolu tey yooyu yu baree baree bare la ci penc mi, ñol ñol ji, commentaire yi, journaux yi, bu subaa bu la RP yi jàppee, tabarkàlla, du kenn gis la ko.
Waaw, mais est-ce état aussi, Oustaz, nekkul ci taxawaayam gi war? Xam nga liberté de culte, constitution bi moom moo ko garantiral citoyen bu ne. Xam nga yow su la neexee tey jile nga woo sa ñaari nit, nga teg sa commission ne ànduma ci bu national bi, ànduma ci bu coordination bi, ànduma ci, mais sama bos laay def, tey laa gis sama weer, ci tey laay julli. Mais état lim mën mooy garantiral la nga def yow li nga xam ni moom moo dëppoo ak sa gëm-gëm.
Waaw, mais gis nga su ma tàllee sama loxo nii, fi mu yem fi la samay sañ-sañ yem. Fi mu yem dafa am loo xam ne penc mépp a ko bokk, nañ ko boole penc mi yépp. Bu état jàppee nag ku jóg rek loola neex defal, su booba tam anarchie day am rek. Lu gàtt-gàtt rek mën nañ ko encadré, jàpp ne lii daal moo war a am na am. Gis ngeen suñu dëkkandoo bii di tudd Yaay Jàmme, du ko réglé réewam, daa xëy rek réglé wu.
Mais nam ko réglé woon aussi.
Ah non, te baax na ni.
Ah.
Baax na kat.
Mais Xañ la sa gëm-gëm moom jàpp ma.
Fexe na. Déedéet, xañul kenn gëm-gëm.
Non, lii laay def, ñëpp dañ ci war a tënku.
De waaw, léegi déggoo li mu la wax, dama ne la Jurbel mooy Njaarim, Njaarim mooy Jurbel. Léegi nanu bu ñu waxee taxaw nan nañ léegi Jurbel lañ ko tuddee, amuñu problème, Njaarim a ngi fi ba léegi. Léegi suñ waxee loolu tey, ñu ne léegi commission bi kat ñii nii lañ ko tëralee, nii la. Su boobaa waxuñu kenn bul wori, waxuñu kenn bul woor, mais nag dem ci rajo ba nag ne ñun jullit dañuy wori tey wala jullit dañuy woor tey, ñu koy defandoo, loolu mooy dindi ko. Mais suñu séentu weer wi, comme neex ne man kat dégg naa ne Nigéria feeñ na fa, damay woor. Waaye nag su boobaa du doon lu ñu annoncé nag, ñii annoncé fi, ñii annoncé fi, lu laa bëgg a wax. Anarchie boobu mën naa ñàkk. Waaye comme neex nag léegi, comme tey jii, comme neex man nga ne man kat commission bi li ñu wax gëm naa ko, damay wori, mais woril tout court. Waaye nag su fekkee ñëpp ay sañ a wax ne tey la kori gi, ñëpp a sañ wax ne tey la kumte gi, loolu mooy li metti. Waaw.
Lu rek la.
Responsabilité état bi nga tudd, kon àndook njiitu réew mi ne woon ay jamono, ay at a ngi nii, yoonu état nekkul ci weer.
Yoonu état nekkul ci weer. Ah kay, état lépp na ci moom. Bu ñu ne yoonu état nekkul ci weer, yoonu état nekkul ci tabaski, yoonu état nekkul ci nangam, pourtant aj màkk yoonu état ngi ci. Aj màkk état koy diriger, moo koy jiite.
Non, mais c'est parce que état koy organiser aussi fa ñuy dem.
Waaw, léegi nag su boobaa.
Te loolu aussi da di relation entre ñaar réew, ndax da nga jógee réew dem ci réew.
Omarey maloo rek, Omarey maloo rek.
Oustaz, ñu addu ci beneen poñ. Li xew Palestine, diggante Palestine ak Israël. Lu ëpp 30 nit ñàkk nañ seen i bakkan ci raid yi nga xamante ne ñooy amee Israël. Lépp dooree ci violence yi nga xamante ne ñoo am ci mosquée Al Aqsa.
Wallaay.
Ñi ñu ci dégg bëriwul, ñi ñu ciy dégg fan yi xëy na sax ñoom ñooy ñi nekkee ci diine.
Waaw.
Est-ce que xel mën naa nangu lii xew Palestine, réew yi noppee ko?
Laaj nga laaj ba am solo, te itam lu métti la ci penc mi, ñi soreek ñi jege. Mais Déthié, Israël daa am najaay te Palestine amuñu najaay. Najaayu Israël mooy Amérique. Ñu war na nekk najaayu Palestine mooy Arabu Saoudia wala jullit yi.
Wala mu am ne ay najaay yu noppi.
Najaay ba tey baax na, kon am nañ najaay, mais najaay dañoo noppi. Ni Erdogan mel tey fi ne, su amoon ñu ko appuyer léegi tey yëf yi dex.
Bu wér.
Keroog ba ko Faysal di métitlu, nekkoon ca Makka di ko métitlu, dafa daal di woote ndaje mag. Keroog la OCI juddu. Malheureusement li ngeen naan dafa juddu ba noppi faatu, xam nga moor nan.
Moor ne.
Moor ne daanaka moo ci am. Donc ñëpp la naqari. Léegi nag àdduna si dafa mel ni Palestine wala sax jullit yi foofu xanaa dañoo bokkul ci l'homme ba droit de l'homme di leen seetaan. Est-ce que nous sommes pas des hommes? Bu fekkee nu leen koy waxee, seetaan mi dafa métti, parce que àdduna jàpp nañ ne am na ko leen napp ko bu ne xuux, ñëpp war a daw ba du noonu. Sunu borom daa wax ne bàyyi leen di daw ay intérêt ba dugg ci lu tax ma ngeen jur sama mer, ndax su ma leen meree, intérêt bu ngeen mën di am, bu leen seen mbokk dencee ngeen rëcc ko, te gaa yaa ngi denc de.
Waaw, mais pour man problème bi, est-ce que du yaafusu aussi jullit ñi? Soo xoolee Palestine fu mu nekk, Jordanie mu ngi fi, Syrie mu ngi fa, Égypte mu ngi fi, dégg nga, ba Arabie Saoudite.
Da nga am presque dindil presque ji daa def direct ne yaafusu jullit yi la.
Ma nga.
Ok.
Waaw, léegi ndax duñ leen delloowaat problème bi rek?
Ah, delloowaat, c'est-à-dire?
Tey jii la su neexoon Arabie Saoudite mbir mi dakk.
Ah bien, dégg la wax, dama doon junj léegi ne seen najaay ci loolu laa ci jublu, mooy fi mu ne bu caaya tooñee caaya, caaya takku caaya ñëw ne ko bàyyil tooñ gi, tooñ gi dakk. Dafa am ku ñu daan wax Imam Khomeini, daa ngeen ko dégg.
Iran.
Daa wax ne ñun ñëpp buñ doon suñuy satala, ñun ñëpp buñ doon suñuy satala, buñ demee sotti ko Israël képp mu lab. Kon nag fa fii ma naqaafu ragal gi kañ ba kañ la? Léegi nag nee na ragal Israël fi ne bu ñu toogoon tey daat ne bu fi kenn tisooleeti, bu subaa ñu tàmbalee tisooli, te penc mi ñaan bu fi kenn tisooleeti ñëpp ne xew. Donc ceetaan mi métti na. Ñi fi nekkoon bu njëkk doon ko défendre, bu ñu jógaatoon fi ne mu dañaat. Faysal ca la bokkoon, Assane II ca la bokkoon, du dëgg? Ñu da ko doxal. Lu tax dañoo lakkoon jàkka ja, jàkka ji tey lañ ko lakkoon. Al Aqsa. Xam nga bu ñu la image yi léeg-léeg man du ma ko nangoo seetaan, parce que fekk ku julli lal ak sa jaadaam nga bule ko ni ñuy fubal, ni ñuy tiiree penalty. Non, loolu adduna si yëpp teg seen bët. Barki démb ba ñu reyee américain ba ca Amérique, adduna si yëpp jóg.
George Floyd.
Waaw, gars yi bu ñu fubal sax dañuy sukk seen bëtu om pour wane ne affaire bi mu ñu naqari ba tey. Defe naa ba démb sax ñu ngi koy def.
Mais oustaz, sunu réew par exemple, jaar-jaar gi ñu am ak Palestine, li ñu seqoon ak Yasser Arafat, ñuy faat ay nit, di leen bun xataal, jël seeni suuf di leen, en fait colonisation bi continuer. Condamnation de principe sax amul ci Sénégal. Te pourtant jamonoy Charlie Dañoo jóge woon Sénégal fii dem dox yi France.
Li la jaaxal a jaaxal ñëpp mooy nijaay Israël rek rek lu rek mu daal tënk bi daal booy moom am na nijaayam moo koy taxaw, ñi amuñu nijaay kenn du leen taxaw. Waaye nag bés a ngi ñëw ci bés yi, ndax rey ak yooyu du solution. Àdduna rey du ko solutionné, déedéet. Sunu borom nañ ko bàyyi muy rey, te nun ñuy teg ci taabal ji di waxtaan ak nag di waxante dëgg te xoolante ci bët. Loo ko mooy dara du fi dox, te yàquk àdduna nun ñëpp la, ñun ñëpp ko yëg.
Mais état, suñu état bi nga xam ne ni comme ni ko Georges waxee, déggaguñ leen. Mais état yow la, man la, Georges la, keneen la, mais yéen par exemple nga xam ne da ngeen nekk ci ay kuréelu musulman, déggaguñ leen ci.
Waaw, xam nga Xam nga noonu sunu jóg dañu du ne bëri rek jóg, du ne bëri rek jóg.
ay initiative.
Waaye saa bu dara xewee lu gàtt gàtt, nun danañu daje sunu barab, woo fa ñëpp ne leen lii naqari nanu. Def nañ ko ba tey grande mosquée, def nañ ko ba tey beneen barab, te danañ ko defaat. Def nañ ko ba fii ci l'obélisque la xaw ma ci Colobane.
Place de la Nation.
Waaw, danañ ci dellusiwaat parce que lii ñun ñëpp la naqari te daañ jógaat. Du caagi ne Alioune Sall mooy daal di jóg rek na acca, mais comme dafa am dañ ko tëral ci norme, kii mooy jóg na nu jóg leen, nu jóg ñun ñëpp ñu jóg, te incha Allah dinañ ci jóg ndax naqari na ñun ñëpp ba ca kanam Yàlla.
Xanaa ci korité Xanaa ci korité bi bokk dañu ñaanal Palestine.
Du tee nag. Kan ci?
Ci korité gi ci.
Ah, tàmbali na parce que xalifa yi ne ci penc bi ñëpp kii nañu ko. Ñu ko waxati. Yëkkati nañ seen kàddu, kon doon nekk yëkkati nañ seen kàddu. Ñaan yaa ngi ci, leneen na ngi ci. Kon tàmbali na incha Allah, te it kanam la jëm yaakaar naa ne. Waaw, te it lu waay sori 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 rek yëgal na yaa ngi ci biir. Ker bi Faris di xeex ak Rome, saxaaba yaa ngi nekk ca Makka, ca Madinatu, teewul dañu ne dañuy far kañ faral ñu gañe ko ba mu métti leen. Sunu borom ne la bu ngeen góorgóorlu benn yoon ñi ñooy gañe. Waaw, xulibati Roomu fi adna al ardi wa hum min ba'di xalabihim sayaghlibuuna.
Mais oustaz, bu lii continuer, est-ce que réewu Palestine sax du mujjee réew ci carte bi donte sax nekku ci?
Ah kay.
Ah non, quand di nekku ci par rapport à reconnaissance bi nga xamante ne ni ñu kiyee Sénégal.
Su ma ko doon misaal te yoroon tableau, dama naan bi ñëwee dañ leen a joxoon 10% ci misaal, dese 90. Fi mu nekk nii 10 lañ dese, ñee yor 90. Kon mën naa dem ba jeex.
Mais est-ce que aussi du problème existentiel boo xam ne ni aussi moom moo am ci israéliens yi? Maanaam dañu gis ne palestiniens yi ni ñuy màggee, ni ñuy population bi ni muy màggee bari na, ëpp na, jéggi na dayo, te dafa ñoom dañu am sentiment que ñii yéenewuñ leen jàmm. Est-ce que toog ñoom ñaar ñu waxtaane, ku ne mën a dund ci jàmm ak salaam gënul?
Dañoo toog a toog a toog ba ki nga doon tudd léegi muy Arafat, yàlla na ko Yàlla yërëm. Dañoo toog a toog ba Arafat mënatut a wax. Dañoo toog ba mënatut a wax. Toog du ko réglé, toog du ko réglé. Laxasaayu takk ndigg jàkkaarloo dong koy réglé. Xaw ma ne kañ lay doon, waaye say ati yow yàlla noonu Yàlla dimbale.
Jërëjëf Oustaz Aliou Sall.
Bala maa jeexal, maa ngi nuyu sama doom nday ka tuddati waay nekk fële ci TFM, cubb.
Ah, Astou Mbène Thioub.
Astou Mbène Thioub ngeen maay moom ma nuyu ko ndax sama doom la, di ko sàggal baax a baax, di nuyu Alaaji Asan, di nuyu waa kër gi yëpp, la ca kaw ba ci suuf. Lu jub ci wax ji sunu borom la, bu jubut man mii. Yàlla nañu korite ci jàmm. Koor gi dem na bàyyi nu fi si dellu saat, yàlla ñu fekk. Ñi wari tey, yàlla na Yàlla nangul leen. Ñi wari suba, yàlla na Yàlla nangul leen. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Déwénati Oustaz Aliou Sall, jërëjëf Pape Bes Diba, di nuyu Astou Mbène Thioub ak ña nekk ca TFM yëpp, ñu yendoog jàmm.
Let's go promo 2 weeks si soumari.com tablette.